Sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, Abi Fall la nu woloy.
Sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, Abi Fall la ñu wóolooy.
Sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, sunu meer ñëw naay, Abi Fall la nu woloy.
Am naa benn soxla. Sama soxla mooy soxla si dëkk bi, li mu mënta def ci dëkk bi te jàpp ni ci maire la war a jaare pour ñëw ci dëkk bi, moom laa koy àggee. Mosuma ko wax benn soxla loo xamante ni du lu waa dëkk bi yëpp war a bokk. Su ma joxoon loo xam ni man dong maa ko war a yittewoo, dama koy jox waa dëkk bi man te toog. Noonu laay def kon.
Je parle au nom de l'éducation du Sénégal, parce que j'ai été affecté ici en tant qu'enseignant depuis 2017. Donc depuis 2017 maa ngi fii. Boo ngeen di dugg ci dëkk bi sax, boo ngeen xoolee tuuti seen côté càmmoñ, àndam mbaar bu ne foofu, tubaab di ko tuddee abri provisoire. Xam nga abri provisoire mooy loo xam ne mbaaru nëgëndiku, mbaaru nëgëndiku ba am lu ko tane. Waaye booy xool abri provisoire dafa xaw a dafa bëgg a yàgg, parce que lu fi def 5 at, 2017 lañ ma affecté fii ba 2022, ah c'est 5 ans. On n'a pas eu de construction depuis 2017. On a écrit, on a fait toutes les démarches, mais jusqu'à présent ça peine à être concrétisé quoi, au niveau de l'université, l'école. Ma ne woon nag, comme jàngalekat laa, damaa war a am rapport bu rafet, bu neex si diggante waa dëkk bi. Damaa ne loo xam ne dafay ñëw lu baax si dëkk bi, su ma ko mënee xëcc mu ñëw, naa xëcc mu ñëw. Ak ku mu mënti nekk rek, politicien bu mënti doon, boo fi ñëwee, sama doléance, première doléance mooy maanaam wàllu éducation, wàllu école. Ñoom ñoom école bu baax a baax a baax, parce que école bi seen intérêt la, intérêt état la, intérêt waa dëkk bi la. Ñun suñu intérêt lu néew la si, parce que bu ñuy dem du ñu yóbbaale école, fi lañ koy bàyyi. École donc pour dëkk bi la, te école facteur développement day développer dëkk. Nga jàng yeewu, xam lu nit ñi xam, xam loo xamante ne say maam wala say papa xamuñu ko woon. Loolu c'est un plus boo xamante ne war nañ ci jàppale xale yu baax a baax a baax a baax.
Du ma ko mën a xam. Kon macha Allah, yéen ñëpp damaa bëgg ngeen tàccu ma monsieur le maire Abi Fall bu baax. Waaw, di nuyu sama mama Ndogoñ bu baax. Mu mel ni su ma toogee si jotaay bi seenu mag rek damay kaw a tiit fi ak permanence fi ak jotaay yëpp. Di nuyu Cheikh Faye séeréer bi, macha Allah, moom mooy coow soppeeku nag naka maama mi daan defe. Waaw, damaa bëgg nag ngeen tàccu ma ko bu baax a baax, ndax moom tamit ci fans yi la bokk. Waaw, di nuyu Khadim Mbeng, di nuyu sama tooma laay, di nuyu sama délégation bi ma àndal, ñoom Moussa, ñoom Papa Arona ak ñu mel ni ñoom Adama.
Bàyyiwuma kenn daal, ñi ma àndal ak ñu mel ne Moussa Madina Salaam, moom tamit mu ngi ci biir. Newoon na ma Xaadim moom ci boppam am na lu mu bëgg sànni tuuti, boo ko mënee may rek mu am lu mu ci sànni, ndax mu ngi jóge fii ba Madina Salaam. Mu mel ne nag waa Mibas, la sama tooma laay doon wax ñëw moo nekk nii. Yaakaar naa ku teewe jotaay bi, fekk jotaay bi, macha Allah, mel na ne bëgg rek ngay def. Te ñun ñëpp ñu xam ne bu bulo bi mooy bu baax bi, bu mel nii yeneen yëpp baaxul, bu bulo bi mooy bu baax bi. Yéen waa Mibas, bu bulo bi mooy bu baax bi. Xaadim nag, dégg naa ngay lim di naan Kër Ala Gaye mokk na, Touba Ndiaye mokk na, Darou Khoudoss mokk na, et cetera, et cetera. Waaye ñu xamal la leen de, ñun tamit ñun ñoo féete woon fii, maak Laay Ndiaye, maak Pape Seck, maak Moussa Sow Male Madina Salam avec et cetera, ak ñoom Amadou Moussa ñu nekkoon ci littoral bi. Ñun tamit na ngeen doon coordonné, noonu lañ doon coordonné. Yaakaar naa cuxuñ demaguñu fa, waaye ñoo ngee jooy Habib Fall lan moo tax ñëwul fii ba tey. Moo tax li ngeen guddee mu xawoon ma kii tuuti, parce que ñoom programme nañu woon ba toog, nu ngi ñu doon xaar comme nii. Waaye à la fin lañ ma wax Ablaye, mu ne ma naam, ma ne leen, mu ne ma après nga jàppal ñu beneen bés par rapport ak bii, parce que toogloon nañ ñu nit ñi depuis au 17 heures jusqu'à ñu julli timis ba instant bii gee jot na. Tax na ñoom ñu bari duggaat nañ ci biir kër gi. Waaye ñun ñaanaat beneen bés, xëy na suba su ma sañoon noo ngee waaj a ñëw suba, waaye su ma sañoon rek ñu gaaw a ñëw, ñu gaaw a ñëw, après ñu mën a àggaale cukuñ. Waaye nag loolu moo tax ma ne Xaadim Mbeng léegi nañu fanaan kër ga ba suba. Dépense bi moom loolu la juma la ko, loolu war a ko war a tudd, ndax man maa ko res.
Jërëjëf.
Kon nag cukuñ mokk na, Mibas mokk na, xonq yooyu waxuñu ko, Jurmel sama dëkk mokk na, Foot ak Madina Salaam ak Njogma yépp mokk na. Li ci des rek au soir de 23 janvier mu fekk ñu jàmm, ñu fal monsieur le maire Habib Fall bu amul benn werante sax, incha Allahu rabbi, loolu lañ bëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gërëm moom la jëkkër gërëm Habib la ñu sopp sofaale ko moom la jëkkër gërëm
Ñaar leen ñaanal leen jàmm, sàkk ko ci yéen. Jiital ci nuyoo bi sama maam, maam Cheikh Ndiaye, teg ci sama baay, baay Xalifa, di ko ñaanal jàmm, di ko sàkk ci moom. Habib Fall, nuyu nañ la, ziar la, jox la sa wàccuwaay wi la sa borom jox, di la wax sa tànk yi nga dox ba fii, Yàlla bu ko yaakaar, Yàlla bu sa yaakaar tas, Yàlla na ko Yàlla def tànk yiw. La ma la waxoon rek laa lay waxaat. Ñun politique, bu ma neexee ni Mibas ren la ñuy doog a dugg ci politique, ndax xamuñu woon politique. Comme daa nekk ni ñun doom ju réer lañ woon, kenn toppatoowuñu woon. Ñu nit ñu wër ñu ñu mën a toppatoo, ñu dem fa di fa saytu suñu bopp, di fa wut lijjanti suñu doom bañ ba mën a bokk ci état. Yàlla dogal na nag jokkul lañ bokkoon, waaye bi ñu xoolee ba xool ni nu mu tuddati, ku ñë nu mu tuddati, ku ñëpp tifli nga tooy, ci lañ ni nañ dem Daaru Xuddoos changé ji suñuy carte d'identité. Te carte d'identité yi changé nañ ko, te xam nga ma xam jot nañ ci carte d'identité yi. Le 23 incha Allah dinañ la sànni carte bi. Bàyyi bu boobaat nu mu tuddati la lañ dige woon nañ ko def. Amuñu école. Monsieur Sarr miñ fi tàccu léegi, dama ko sama xol bi dafa sedd ci moom, ndax sunu doom yi day jàng, amuñu banc yu ñu toog, ay bidon la sësee banc yi, xaw ma fu mu ko jëlee, ay xeer. Monsieur Sarr day dàqeeg jaan yi ba bëccëg, bu jaan yi demee mu doog a jàngale. Xam nga ni loolu nu mu bokkul ci nu mu tuddati. Te damaa yaakaar ni monsieur le maire bu ñu ko saytuwul woon du doon du toog ba doon monsieur le maire. Nu mu tudde bu Habib Fall, bis bu la Yàlla mayee ndam, ngir Yàlla bu ñu fàtte, bu ñu fàtte ci lenn. Ñun moom daray état musuñoo ñor, ren la ñu état di musa ñor, te yaa jóg ñu jóg, te incha Allah le 23 dinañ la jox sa suñ carte bi. Waaye nu mu tuddati, bu boobaa bu ñu wor, yaakaar ji ñu am ci yow Yàlla bu mu tas, yow it yaakaar ji nga am ci ñun Yàlla bu mu tas. May waxee ci kàddu Ndey Faal bi jiitu jeeg ji ak Fanjaay sama séeri xujja sama bàjjan. Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, yàggal fi jeeg jépp nag, ndax wax dëgg Yàlla jeeg ji bu ma jógee ñu jóg, bu ma lu ma wax moom la ñu wax. Yenn saa yi tuur damay toog, dama naan leen bu ma nee noppi leen ñu lànk, man leen xaar leen ma 15, saaga leen ñoom ñëpp, wax leen lu leen neex, buñ paree dañuy ree àndaat ak man. Waaye lépp lépp damay doomi dëkk bi, dëkk ci dëkk bi. Mii Bas Njaay buñ ko jaayoon sama cër day génn. Moo tax luy defar mi bas rek laay wut, waaye wutuma lu ko yàq benn yoon. Yéenewuma kenn safaan nag, ñëpp laa yéene jàmm, ndax ku jurjul ndey di bàyyi Li ko commencé ci kër ga, kër ga ca taliba ba kër gi mujj ci dëkk bi, fu ma dugg añ, fu ma dugg reer, ku fal séddale sédd ma, kon ñoom ñëpp a yem ci man. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Juumu leen bi ngeen tànnee le maire Habib Fall pour fas yéene ànd ak moom. Macha Allah, doléance yi nga xamante ni dégg nañ ko fi lépp dafa nekk ci biir programme Habib Fall. Ku am portable, am WhatsApp, mën naa la ko envoyé nga lire ko, nga xam ni li ñuy wax nii dafa fekk ñu sóoraale ko. Bu dee école yi, sóoraale nañu tabax ay classe yu baree baree bari, tabax nañu, sóoraale nañu miire école yi, sóoraale nañu li ñuy wax, li tubaab di wax allègement travaux des femmes, maanaam liggéeyu jigéen ñi ñu fexe ba yombal ko. Te loolu machine wal yi ngeen di wax ci la bokk. Ci biir programme Habib Fall, xalaat nañ ci def financer jigéen ñi ba ñu mën a liggéey. Ku nekk xam na ni jigéen ñetti F yi la soxla, mooy li Xaadim doon wax léegi, muy formation, ñu jàngal leen nu ñuy transformer, jàngal leen nu ñuy saytoo xaalis. Beneen bi muy financement, ñu lebal leen wala ñu wutal leen xaalis boo xamante ni mairie bi moo leen koy jox, du ngeen ko fay, ngeen di ci yaxanto, di liggéey ak di delloo. Bi ci des mooy formalisation, nga xamante ni da ngeen di fexe ba seen groupement bi, bu fekkente ni mbootaay la, ñu wutal ko ay kayit ba partenaire bu ngeen ko jox mu mën leen a financer. Donc loolu yépp nag mu ngi ci biir programme mu Habib Fall. Habib Fall nag, Yàlla dogal mu ànd ak équipe bu macha Allah, ay boroomi xam-xam, mu seet commune bi fenn fu nekk, ña nga xamante ni set nañ loxo, ña nga set xamante ni am nañu xam-xam, mu boole leen def ci équipe bi, ni fas yéene ni kat Daaru Xuddoos tey ji bu nu ma falee ñii lay àndal, waaye waa dëkk bépp lay àndal, tund wi yépp lay àndal pour changer Daaru Xuddoos. Kon vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax, responsable yi fi nekk kontaan nañ ci yéen, di ñaan rek Yàlla, comme niñ ko waxee, le 23 ngeen fal Habib Fall te ngeen ñam ko xool ba xam di ngeen xam ne bu baax a baax a baax a baax ni wuute na ak ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon. Jërë ngeen jëf.
Bismillah, auzu billahi mina seytaani rajim. Ñi ngi nuyu chef de village, di nuyu waat imam Khalifa Dia bu baax a baax ak ñi toppaat ci ginnaaw chef de village ñëpp. Ñi leen nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu waat monsieur le maire Habib Fall. Habib, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ah, fépp fi nga jógee depuis Daaru Xuddoos ba agsi fii, yàlla na leen Yàlla saa borom mi delloowaat ci jàmm ak salaam. Te dëkk bi ngeen dëkk tamit di Mibas, war ngeen koo dégg fu sori, war koo dégg fenn fu xamal ka ni Mibas, wax dëgg Yàlla, ay nit ñëw na fi ba tàyyi, mais ñëw bii bokkul ak ñëw yi fi daan am. Ñëw bii fi Habib ñëw tey bokkul ak ñëw yi fi daan am. Kon nag Habib, ñi ngi lay ñaanal. Gis nga dëkk bi ni mu demee, dëkk bi ay xale góor a kese fi nekk, di bëgg lu bari, di am lu ñuy bañ. Daanaka comme li la kii wax rek, man politique sax dama ne woon du ma ci waxaat ci bu yàgg, waxoon naa la ko boobaak léegi war naa ma 5 weer. Ñëw naa permanence ba toog fa ak yow ak ñeneen sama naataango yi, ñoom Ablaye Ka ak ñoom Pape Seck, ñoom Xaadim Mbeng, ñoom ñëpp ñu bokk toog. Kon boobaak léegi ñu ngi jàpp rek te bàyyi, te gisuñu lenn ci yow loo xam ne si ni lu tax ñuy teggi suñ tànk la. Saa bu ne dañuy gën a accéléré, di gën a teg suñ tànk. Te dëkk bi dafa manqué lu bari loo xam ne Habib, yow rek yaa ñu ci doy. Ndax ay nit ñëw na fi depuis 7 at, ñëw defu fi, dindiwu fi, ñëwaat fi di fi diggawaat, te moom bu ñuy diggee ni dinaa leen jox ndékki, joxuñu ko, diw ni dinaa leen joxaat añ, joxuñu ko, di ñu wax ne tey dinaa leen jox leer, duñ ko mën a gëm. Loolu Habib duñ ko mën a gëm. Man 7 at leen laa mos a gis mu def ko fi, te ba mu ko fi defee jaarul ci yoon. Te loolu muy loo xam ne wàllu xale góor yi la ci affaire nawetaan, ndax dëkk bi ku dégg mi was koy ne xam ni jël na final lu mat juróom ñaari yoon wala juróom benn yoon jël na ko final. Te amul benn yoon boo xam ne si ni final bi mu fiy jël bokkul ak yim ko daan jële fii. Kon nag loolu Habib ñu ngi la koy ñaan, suñ terrain bee am na lu bari loo xam ne manqué na fa. Te loolu yow Habib, yow yaa ñu ci doy. Maa la koy dagaan ci Yàlla sa borom bi, heure bu la Yàlla toogee tegee na nga xamal ni ah ñun kat ñëwoon nañ foofu, am na ñuy waxtaan woon ak yow. Bu loolu passé Habib, suñu xalee góor yaa ngi fii, amuñu fenn foo xam ne si nii pour fuñ mën a teg terrain bu baax mën faa dëkk. Xale góor kër dëkk baa ngi nii, amuñu fenn fu ñu dëkk. Te suñu tund wi Habib, yow rek yaa ñu ci doy. Tund waa ngi fii, yow yaa ñu ci doy, ndax am na ñu fi ñëwoon wax waxaat, mais gisuñu loo xam ne si lu doy suñu xel la. Loolu maa ngi la koy dénkaat bu baax a baax Habib. Suñu xale yi mais jigéen ñi nga xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi, Adja Nogoy, maa ngi la koy jàllale, di la nuyu en passage Adja Nogoy. Suñu jigéen yi ay jàmbaar dëgg fi nekk ci dëkk bi, waaye amuñu ku leen jàppale ci liggéey. Te fi mu nekk nii seen loxo yi daa wow koŋ, amuñu machine wal, dañuy xëy di paas fii aller retour 500 francs pour mën a wali, mais amuñu machine.
Bu dee xale yu góor yi am na lu ñu manqué, mais amuñu fuñ ko jooyee. Dañu dugg nañ fu ne, mais amuñu ko. Dañ daan jóge fii dem ba Lompul, dem di fa wali. Day tag de. Kon Adja Nogoy, loolu maa ngi koy bàyyi ci sa loxo pour wàllu jigéen ñi foofu, yow daa la koy tegal foofu. Waaye Habib, suñu diggante fii ak taliba, ndax gis nga ko bu baax foofu, maa ngi la koy diggaat bu baax a baax, ndaxte foofu booy dañu puus a puus ba élèves yi jàng sax puus xooloo la ñuy xëyee, ndax seen mbokk dina dugg foofu ak oto, mënuñoo am lu dugg oto bu baax pour mën a ñëw fii ci dëkk bi. Te loolu lépp ñi ci daan dox ay jéego, amuñu kenn ku ñu ci dimbali. Yow laa ci yaakaar, Habib, ndax ba ma la déggee, dégg naa la fu ne nga di fa def lu ne, gis naa la fu ne nga di fa def lu ne. Loola bëgg naa nga dugalaat ko fii ci dëkk bi fii, ndax bañ ma waxee ni ma ah am na candidat bees bu nekk Daara Xodoos, laa ne tey de dinaa jóg, ndax mi bas ñu dégg ko fa sori. Kon tey Habib, ba mu ñëwee foofar, kàddu ya ma la waxoon yooyu laay toppaat ci yow, ndax gisu ko ma la tax may dindi sama loxo booba léegi, ndax saa su ne ñu ngi déggante téléphone. Mu nekk loo xam ni.
Allo.
Habib, Habib, di la dénkaat rek, dañoo am cofeel ci yow. Fii bari na ñu fi jaar, mais dañu doon tuur lëndëm di ñu nax rek. Waaye bañ la déggee laa jàppoon ni yow nekkoo koy naxe, nekkoo koy ware, nekkoo koy dóore, nekkoo koy wëndeeloo. Kon Habib, fii yow yaa fi nekk tey, yow yaa fi nekk ëllëg. Ñun ñan ñoo ñu jaaxaloon, ñi nga xëy ne woon dañoo desee nangu, waaye fi mu ne am na ñu may woo ci suuf, am ñuy woo Pape Seck, joxe na seen loxo, yàgg na joxe na seen carte. Fii incha Allahu, fii mokk na rumbux la 23 janvier, carte yëpp danañ ko boole jox la ko ci kees, nga yóbbaale ko permanence ba. Kon Habib, kontaan nañ bu baax a baax. Merci beaucoup, merci beaucoup am.
Waaw, jërëjëf. Yaa ngi feexlu.
Habib, asalaamaaleykum waa Mibes. Maa ngi nuyu chef de village, di nuyu imam. Ñu tegal ñu nuyoo bi ci loxo suñu responsable yi fi nekk. Ñu mën cee lim Pape Seck, Laay Ndiaye, Fat Ndiaye ak mbokki jigéenam yi fi nekk yépp. Di leen jox suñu contentement ci turu monsieur le maire Habib Fall. Ah, tey moom mënuñoo bañ a jël kàddu, ndax monsieur le maire Habib Fall moo ñu boole ak waa Mibes. Comme ni ko Pape Seck waxee, nijaayam Paate moo ma boole ak moom, mu boole ko ak monsieur le maire Habib Fall, mu yebal ma ma ñëw seet si ko fii ci Mibes. Keroog bi ma ñëwee Mibes ba tey jii, kàddu yi ma fi déggoon ci Mibes yooyu lañ fi déggaat ak yu ko raw sax. Kon waa Mibes ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, surtout ci accueil bu chaleureux bi ngeen ñu réserver tey. Waxoon naa la fi Pape Seck benn bés, ma ne la Habib Fall ku ko bëgg mu safoo la, te tey jii wan na leen ko, parce que tey jii defe naa délégation bi mu àndal ñëw Mibes, képp koo xam ni romb nañ la di ñëw Mibes, xam nga ni Mibes Habib Fall jox na leen gëdd, jox na leen cër. Beneen bi ma ciy dolli mooy dafa am ay kàddu yu ñu fi joxante woon, te incha Allah le 23 janvier, bu ñu Yàlla mayee ndam, di ngeen xam ni Habib Fall mënewul wax, jëf la mën. Ndax Habib Fall dafa nekk candidat boo xam ni jafe-jafe askan bi moo ko tax a jóg, jafe-jafe askan bi moo tax mu jël engagement pour briguer mandat commune bu Darou Khoudoss. Kon tey jii appel bi muy joxe, surtout la jeunesse, mooy na ci ñépp jàpp, parce que tey jii Darou Khoudoss, pour mu développer, il faut que la jeunesse intégrée ci chaîne politique bi, ñëw ci table de négociation yi, ñu mën a développer suñu localité. Kon kàddu yi moom du bari, kàddu délégation bi la, di remercier délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal ñëpp, di si cité Tafa Gueye muy responsable Fass Boye, di cité Adja Ana Sakho, responsable AJ, moom it ànd ak monsieur le maire Habib Fall. Vraiment taxawaayam moom it guddi ak bëccëg ñu xam ko ci terrain bi. Adja Nogay Diop, pour citer que ñooñu rek, di wax ni vraiment ñëpp kontaan nañ ci ñoom. Te nag ñi ñuy xaar dafa bari. Tey jii war nañu dem Cukuñ, war faa jóge jaar xonk yooyu ak feneen ak feneen foo xam ñi ngi ñuy xaar ci yoon bi. Kon kàddu yi du bari rek, di wax ni kontaan nañu bu baax, di sant ñëpp, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf, asalaam.
Waaw, di ci teg rek monsieur Sarr, monsieur.
Allah la 23 loolu suñu borom moo ko def. Jërë ngeen jëf waa Mbibes, amuñu seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Kon ñu jox leen rendez-vous rek le 23 incha Allah. Bibaas wàcc ba zéro. DJ musique, xale yi yënguwaat, ñu dem bàyyi leen ak. Bu ñu demee ba ci tali bi, ngir Yàlla mu ñu rasul, nan xaarante. Ñi nga xamee ni amoon na ay 4x4 yu leen jël indi leen, ñu mën a jël si waat mbooloo mu fi nekk, indi waat leen ba ci tali bi, ñu mën a jël ot yi nga xamee ni mënu.